Yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président national ci xët mu njëkk Soleil national, ngan nga muy amal ci Kédougou ci la yéenekaay bi dikk ba di ñu wax ne bu weesoo teeru bërëy ba ñu ko fa teeru moom jiit réew mi Macky Sall, Soleil national mi ngi ñuy xibaar ay xibaar yu jóge ci conseil présidentiel ba mu fa gonte woon démb. Fa la ñu tënki 15 mesure ngir suqali diwaan bi di Kédougou, war cee dugal na xaalis bu toll ci 600 milliards. 600 milliards yooyee, enquête xëy na di ñu leeralal niñ ko fas yéene tërale ci 3 at yi di ñëw, muy 2024, 2025 ak 2026. At mu ca nekk Kédougou dana recevoir 200 milliards. Président Macky Sall xamle na ca ndaje may ne il faut que dañuy jël lu toll ci 200 milliards jagleel ko jeunes yi dëkk bi ngir ñu dakkal mbëkk mi, muy gaali loo ci yi gone di mbëkk wutali bitim réew. Journal L'Info tudde ko solution miracle bu Macky Sall ngir xeex mbëkk mi. Lise ko nañu sàkku ne ci entreprise ci Kédougou di fa gës or ñu gën a dugal seen loxo ci lu suqali dëkk ba. Jaare na fay doon campagnal candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Walf Quotidien nañu moom Amadou Ba ku koy dimbale ci waa këram yi di waa APR ci nga ko war a njëkk a dimbale, ndax i adversaire yu njëkk moom Amadou Ba, Walf Quotidien nañu waa APR la. Sud Quotidien mel ne ku koy dëggal ba dañu wax ci xëtamu njëkk ne problème Amadou Ba dëgg mooy waa APR. Jean Charles Biagui di enseignant chercheur ci wàllu science politique ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nii ci yéenekaay bi, moom li mu gis moo di kii di Amadou Ba dafa mel ne kooku yaa fi sës moo tax ñu tànn ko. Li tax ba mbokkam yi yabu ci am mbojjam, L'Observateur xëy na diñu ko jàngatal. Nee na dëgg la, am na ñu amuk jaaxle ci doxalinam, waaye terewul ñi koy song ak di ko ŋàññ ak dingat, am na ci ñoo xam ne guerre de positionnement moo leen ci dugal, am ci ñooñ chantage. Ginnaaw kàddu yi Souleymane Jules Diop yëkkati woon keroog ak yi Abdoulaye Bibi Baldé yëkkati, Le Témoin mi ngi laaj ndax Amadou Ba mën naa rëñee Macky Sall. Am kenn ci jege ñaaleem ku leen wax ñoom journal Témoin ne bu jéemee dugg ci ab discours de rupture, bu boobaa du baax ci moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Candidat beneen di docteur Babacar Diop, maire bu ville bu Kees, xëy na séq waxtaan wu yaatu ak journal Le Quotidien. Borom FDS Les Guelwaars ma ngi fay fàttali ne candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm te pare na ngir jiite réew mi. Ay parrainage am mat na, mi ngay programme bu mën a suqali Sénégal. Opposition bi ci réew mi ak ni ñu tasaaroo, docteur Babacar Diop ne manque maturité moo leen ko teg. Firnde li mu ne mooy li xew ci Yewwi Askan Wi ak nañu ko fa jëlee, nañ fa jëlee Khalifa Ababacar Sall. Docteur Babacar Diop dolli ci ne li fekk ñoo ngi gis ci réew mi ay histoire yu mel ne yu Mame Mbaye Niang yi ak yu ci mel ne yu Mansour Faye, Sénégal du mës a jug ci sous-développement. Keneen ku sampum dëndëm doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi te journal yi xëyee ko mooy Anta Babacar Ngom Diack, borom ARC. Walf Quotidien xëy di ñu xibaar ne ma nga woon ci diwaanu Casamance doon fa amal ab tournée, moom it fa ñëpp di teggee ko wóoy fa la ne woon. Dem na fa ba roi ak reine bu aussi dalal ko, ñu ànd waxtaane fa ay pexe yu ñu war a tekk ngir saxal jàmm ca Casamance. Ñu dellu si Ndakaaru ànd ak lii Quotidien mi xëye Bougane Gueye Dany, njukkeel lu mu delloo soxnaam si génn àdduna di Momy Seck. Moom la yéenekaay bi xëye tey lay def 40 fan ci biir suuf. Tekki jot na di programme présidentiel bi mu def moom Bougane Gueye Dany. Journal bi ne nañu Momy Seck la ko tudde ba war na ko ko dédicacel fan yi di ñëw. Journal Tribune xëy ñëw ak ñun ci poème bi Bougane Gueye Dany def jagleel ko jigéeni réew mi, jaaree ko ci soxnaam si génn àdduna di Momy Seck Dany di def tey ci biir suuf 40 fan. Lettre bi ñu defoon ay xibaar yu ñeel état de santé bu Ousmane Sonko te lettre ba génnoon ba siiw, ñaar ñi ñuy tuumal ne ñoo ko siiwal di inspecteur Idrissa Sow ak adjudant Issa Ndione, Libération mi ngi ñuy xibaar ne doyen des juges mandat dépôt na leen démb ba ñoo nga ca kaso ba.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.